Asalaamualeykum, dalal ak jàmm ci sunu chaîne Fathul Akbar TV. Fii dañu fi wanne lépp luy jàngaleem Alquran, l'islam bu leer.
Fii dañuy yëgle itam mbay mi ak yorinu jur gi ngir yokk liggéey ak yokk dund gi ci Sénégal.
Bul fàtt abonné ci sunu chaîne, nga bësal cloche bi ngir nga jot lépp lu bees. Yàlla na suñ liggéey barkeel. Jërëjëf.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayiduna Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wa ala. Mbokk yi, ginnaaw buñ leen nuyoo, ku nekk ci turam ak santam, ñi ngi leen di ziyaare bu baax a baax, di rafetlu teewaay bi, waaye itam di leen jéggalu bu baax a baax, ndax jamono mi xat na, tàng na, ndax ñoo ngi dugg ci nawet. Waaye loolu yëpp ngeneel la, Yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, ñu eggal ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ah, boo gisee lii nag, da ngay gis ni lu rëy la, waaye itam lu yees la ci ñun. Ñu sàkku ñëpp ñaan rek, ñu ñaanal ñu si ñu am ci réussite ba fii télé yu mag yi di egg, ñu egg fa ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Chaîne bi nag mi ngi tudd Al Fathu Al Akbar, muy Fathul Akbar. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na wuyoo turam ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ñu amoon ci ab émission, waroon ci dalal Oustaz Mouhammad Al Bachir Al Imam, muy koo xamante ni du ku ñuy présenté ci région de Saint-Louis, rawatina nag commune Gandon, waaye xaasatan fii ci raw ak Ngayna ak li ko wër. Kon oustaz, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare, di rafetlu teewaay bi itam, di la ci jaajëfal, di la tatagal. Kon dañ lay jox kàddu gi rek nga nuyoo, incha Allahu ñu am thème bu am solo bu ñu waxtaanee ci barki yonent bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyoo nuyoo bi gën a tedd ci nuyoo yi, te mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nuyu nañu leen, ziyaar nañ leen, ñaanal nañ leen Borom bi subhaanahu wa taala. Yal na Yàlla may ñu gudd fan yu ànd ak wér, defal ñu sutura àddina ak àllaaxira. Ñi nga xam ne dañu tawat, yal na Yàlla saafara leen ci anamuk wér. Ñi nga xam ne caabi da leen féeti ginnaaw, yal na Yàlla def ñu génn ci jàmm. Te ñi nga xam ne njuumte leen fa yóbbu woon, Yàlla njuumte googu buñ ko defaat. Waaye di ñaanal itam ñi nga xam ne dañu tukki di wuti wërsëg, yal na Yàlla jox leen lañ doon wuti ba ñu dellusiwaat ci réew mi, bokk ak seeni bokk. Di ñaanal ñun itam, yal na Yàlla jox ñu suñu wàll ba nga xam ne dootuñu soxla tukki di wuti wërsëg, xanaa tukki pour leneen. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala naka noonu it, ñi nga xam ne dañoo am ay tiis ak njàqare, yal na Yàlla fajal leen ko, dàqal leen ko. Ñi nga xam ne dañu faatu, yal na Yàlla yërëm leen. Alassane, ñu ngi lay wax bismillah itam, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di xamal ni ñoo ngi ci seen bu mag bi di Al Fathul Akbar TV, fas yéene seq ak Oustaz Alassane wax jataayu tey bi nga xam ne moo tudd yaa qaadil xaajaati wa yaa mujibu daawaati. Bismillah.
Macha Allahu oustaz. Ah, bu ngeen déggee loolu, ngeen xam ni nuyoo bi am na solo, fa tabarakallahu. Yal na Yàlla barkeel, te itam ci biir nuyoo bi am na ay ñaan, waaye yal na Yàlla nangu ñaan yi. Dañuy profité rek ci nuyoowam boobu nga xamante ni jàllale na ko fi, mu roofaaleel ñu tem bi muy yaa xaadil xaajaati wa mujibu daawaati. Loolu nag mooy sunu borom mi nga xamante ni mooy aji faji aajo yi, waaye itam moom mooy ki nga xamante ni boo ko ñaanee, moom mooy ki nga xamante ni mooy aji wuyu ji. Kon thème bi noonu la tudd, mawdu bi moo nekk noonu. Kon oustaz, loolu boo ko déggee dafa mel ni loo xamante ni xaasatan la lillahi, lu nu jagleel sunu boroom la. Kon loolu war nañ ci ñëw. Waaye ci question bi nga xamante ni moom la ñuy ubbee jotaay bi rek mooy maa maana du'a, ñaan moom mooy lan? Lan mooy ñaan, dëgg-dëgg ñaan?
Shukran Seydi Alassane, ñu ngi lay nuyu te di la ziar. Ñaan day buñ koy wax mooy jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Suñu borom bu baax bi di Allahu jalla wa ala dafa xéwalal jaamam yi, rawatina ñi nga xam ne ñooy nit ak jinne. Mu am benn mbir moo xam ne nag daf ko jël jox ñu ko, def ko it muy farata ci ñun, waaye loolu yëpp wëlbatiku nekk di suñu njëriñ, muy lu tuddee ñaan. Loolu kon boo ko déggee mooy ko dafa mel ni buur boobu buur bu baax la, buur bu tabe la. Ndax bu fekkonte ni da nga doon ñaan sa moroom bët bu set nga ñaan ko, bu yàggee da nga koy sàppi. Loolu la Olof di wax naan gimiñu may ma bu yàggee leneen lay num tudd, leneen lay niru. Borom bi nag subhaanahu wa taala moom bëgg ñu koy ñaan fu mu toll. Bëgg moom borom bi subhaanahu wa taala ñu koy ñaan fu mu toll. Ndax moom moo ni walillahi magazinu samawati wal ard, man Yàlla maa moom magasin yi asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar. Te magasin yooyu nag Yàlla subhaanahu wa taala dencalu ko fi ku dul jaamam yi. Waaw, doyewu ko dara moom Yàlla, amul doyewu ko dara, jaam yi rek la koy jox. Ci biir nag jox boobu mu koy jox jaam yi, dafa ko séddale ñaari xaaj. Benn bi mooy dafa am loo xam ne moom moo koy jox jaam bi direct. Comme moom lu mu naan zalika fadlullah yuti man yashaa wallahu dhul fadlil azim. Da nga gis jaam boo xam ne Yàlla da koy jël rek may ko ci xeeti may yi, moo xam wërsëg la, moo xam xam-xam la, moo xam wér gi yaram la, moo xam. Waaw, moom mooy jaam boobu da koy neex rek moom Yàlla subhanahu wa taala mu may ko direct. Beneen xaaj bi mooy jaam yi nga xam ne nag Yàlla subhanahu wa taala dafa mel ne dafa taxaw di xaar, buñ ko doon misaal ci mbindeef, dafa mel ne dafa taxaw di xaar ñu ñaan ko mu may leen. Te nag baaxuk borom bi subhanahu wa taala tax na jaam yooyu bu ñu ko ñaanee la ñu ko ñaan daf leen koy may. Loolu nag amul jaam yu mu ko jagleel ak ñu mu ko jagleelu. Ñëpp jaam yëpp la ci yemale. Képp koo xam ne borom bi subhanahu wa taala moo la bind ci diggante nit ak jinne, moom Yàlla mu jagleel la ñaan ni la ñaan ma, ma may la. Ci biir ñaan goo nga koy ñaan am lu ci aju. Li ci aju mooy soo ko ñaanee mu may la, waaye wëlbatikuwaat ci biir may googu mu lay may mu bindal la ci tuyaaba. Kon lan nga koy la nga déggee foofu? Kon dafa mel ni Yàlla soo ko ñaanul da lay mere, ndax boobaa da nga koy tuutal. Dafa mel ni da nga koy tuutal moom Yàlla subhanahu wa taala, moo tax boo ko ñaanul da lay mere. Ñaareel ba mooy soo ko ñaanee da lay may, wëlbatiku bind la tuyaaba. Kon ya borom bi subhanahu wa taala buur bu baax la. Moo tax ñu ne leen sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni addu'a huwa al ibada, ñaan mooy jaamu Yàlla. Ñaan mooy jaamu Yàlla. Moo waxaat moom sallallahu alayhi wa sallam ni addu'a muqul ibada, ñaan mooy yuuru jaamu Yàlla, jaamu Yàlla. Maanaam dañ doon mu doon fi mel ne bu ñu doon seet jëmm bi su taxawee nii yuuru bopp bi, loolu mooy ñaan. Kon Sidi Alassane, ñaan lu am solo la. Jaam bi warul ko sàggane.
Macha allahu, loolu kon lu am solo la. Ñun ñëpp ñu jëlee ci darsu ke ni ñaan lu war la ci jaam bi, moo xam nit nga, moo xam jullit nga, moo xam doo jullit. Kon ñu bàyyi xel ñaan. Te sëñ bi li mu wax léegi dafa ni boo ñaanee suñ borom daf lay may, waaye boo ko ñaanul kon dafa mel ni dangay bañ li nga xamante ni Yàlla daf la koo jagleel, muy ñaan. Waaw, kon dañ doon laaj ndax ñaan moomu farata la ci nit ki mu koy def wala lan la war a doon?
Jazakallahu xayran. Ñaan farata la ci nit. Ñaan farata la ci nit ki, rawatina jullit bi mu di ko def. Ndax loolu Seydina Omar radiyallahu anhu buñ demee ci wàññi julli, wàññi julli rek dafa doon wax ni man Omar Yàlla du ma may ba pare wëlbatiku ma di ko delloo may ka. Moo tax Seydina Omar daanañu fu ñu génnee wa ak saxaaba yi sax liñ leen xamee mooy fu ñu génnaan ju tukki lu mat arba'u burut dañuy wàññi julli. Loolu li muy tekki foofu rek mooy li ñu bëgg wax foofu rek mooy kon jaam bi su ko Yàlla mayee na ko jël, waaye su ko Yàlla santee ñaan na ko ñaan. Kon ñaan daal farata la ci jaam bi mu di ko def. Nekkul da koy neex rek mu def ko, waaye farata la ci jaam bi. Ndax lan? Loolu mooy wane Yàlla bokk na ci liy wanu yàllu Yàlla subhaanahu wa taala, jaam bi di ko ñaan. Bokk na ci itam liy wane ni jaam bi jaam la, muy ñaan boroomam. Bokk na ci liy wane bi ni Yàlla mooy Yàlla, mooy boroom, mooy ñu koy ñaan.
Macha Allah. Kon dafa mel ni ñaan delloo njukkal sunu boroom la. Dafa mel ni ki ñaan delloo njukkal sunu boroom la. Alhamdulillah. Kon dañuy dem ci sunu deuxième question, muy man huwa nadu. Nit boo demee bay ñaan, kan nga war a ñaan? Boo demee ba am aajo di ko diis, kan nga ko war a diis?
Jazakallahu xeyran. Yàlla subhaanahu wa taala moom lañu war a ñaan. Moo tax mu waxoon ca saar wi nga xam ne wax nañ ni moo gën a fort ci alquran, wala sax ñu ni beneen leneen la ci alquran, ndax moom lañ tuddee sab'ul mathani. Maanaam dafa mel ni alquran dañ koy buñ ko séddalee ñaari xaaj. Benn bi mooy li ko dalee Baqara ba Naasi mooy alquran, waaye Fatiha sab'ul mathani la. Boo demee ci Fatiha nag, borom bi mu ngi naan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yow Yàlla, yow dong la ñuy jaam. Kon amul keneen ku ñu war a jaamu ku dul borom bi subhanahu wa taala. Waaye wa iyyaka nasta'in, yow Yàlla it yow la ñuy sàkku ndimmal. Amul keneen koo xam ne moom la ñuy sàkku ndimmal ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Loolu nag dafay mel ne dañ naan kon jaam bi nan lay demee di ñaan moroomam leneen, masalan may ma nangam wala may ma nangam. Bokkeewul. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ginnaaw ba nga jàkkaarloog sa borom xam ne moom rek nga war a jaamu, kon it moom rek nga war a ñaan. Li nga xam ne nag mooy dox suñu diggante ñun jaam yi, ñu di ko ñaan, nga xam ne mën naa la ñaan oto wala ma ñaan la kër wala ma ñaan la xaalis, loolu dafa bokk ci li nga xam ne moom mooy rafetal yi nga xam ne day am ci suñu diggante. Looloo tax ñuy yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ni man lam yashkuri naasa laa yashkurillah, ku dul sant nit ñi doo sant Yàlla. Maanaa loolu nga xam ne jaam bi gis na ko ci moromam, mu soxla ko, dem di ko dem laaj ko ko, wala sax moromam jékki-jékki mu may ko ko, mu sant ko ci, gërëm ko ci. Loolu gërëm gi mu koy gërëm day delluwaat ci alhamdulillahi, ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, ndax jaam bi loolu mu jox moromam xéwal la goo xam ne bu jógee ko ci Yàlla la, mu sant ko, mu sant ko, mu sédd ci morom ka. Waaye nag itam morom mi itam na ko santee, bu mu ñëwee ci loxoom téyewu ko, daf ko ko joxaat. Kon Yàlla subhanahu wa taala ci mbaaxam dugalal na foofu jaam bi lu am solo, muy sant gi nga sant sa morom, wëlbatiku sant googu day wëlbatikuwaat delluwaat ci borom subhanahu wa taala, waaye yow itam da nga ciy am tuyaaba. Kon bu ñuy ñaan, Yàlla la ñuy ñaan. Moo tax Yàlla ni qul ud'u llaha aw ud'u rahmana ayyamma tad'u falahul asmaul husna. Waaw, mu ni waxal ni ñaan leen Yàlla subhanahu wa taala wala ngeen ñaan Rahman. Loolu nag xawoon jaxase ñi nga xam ne ñooy mushriku yi, buñ nee Allah ni fi Rahman. Sooy ñaan na nga ñaan Yàlla subhanahu wa taala wala nga ñaan Rahman. Rahman mooy ki nga xam ne moom Yàlla subhanahu wa taala moom mooy ki yamale jaam yépp ci kaw suuf, xayawaan bi la wala nit ki la wala jinni la. Yërëm googu mu leen yërëm ci kaw suuf ba nga xam ne dana leen may jël leen wërsëgal. Wa maa min dabbatin fil ardi illa ala llaahi rizquha. Bépp daaba boo xam ne yaa ngi yukkat ci kaw suuf, borom bi subhanahu wa taala moo yor sa wërsëg, donte wërsëg woowu am na ku mu ko jaarale, day dellusiwaat fi kon ci sant jaam bi. Wante borom bi subhanahu wa taala moom moo gàddu loolu, warlu ko boppam te dara waru ko moom Yàlla subhanahu wa taala. Kon Yàlla moomu nga xam ne moom la ñuy ñaan, Yàlla moomu mooy ñaan googu du jaage ne moom mooy taxaw di jox jaam bi, waaye dafa am morom mu koy jaarale. Morola moom moomu nag mu sant ko ci, wëlbatikuwaat sant ko, delluwaat ci borom bi subhanahu wa taala. Waaye ki ñuy ñaan nag mooy Allahu subhanahu wa taala, mooy ki nga xam ne moom la ñu war a ñaan. Moom mooy ki nga xam ne moom moo ëmb yërmande goo xam ne moom la yemale ñëpp ci kaw suuf, nit ak jinne ak xayawaan, ku ko topp ak ku ko toppul, ku nangu ndigalam ak ku nangul ndigalam, ñoom ñoo yem ci borom bi subhanahu wa taala ci xéwal googu, ci wér googu, ci leneen ak leneen gi nga xam ne moom la leen di defal fii ci kaw adduna bii di jeex.
Macha Allah, alhamdulilah. Mbokk yi, ñu fàttali leen rek ñoo ngi direct ànd ak Al Fathul Akbar ci émission bi nga xamante ni ñu ngi koy amal tey ci bisuk alxames. Kon waa Fathul Akbar ñu ngi leen di ñaanal Fathul Mubin, incha Allah. Ci noonu oustaz, dégg nañ ni ñaan suñu borom lañ ko war a def, waaye itam ci biir wax ji nga wax ni nit ki am na ci loo xamante ni war nga ko mën a ñaan, ndax lan? Ndax rafetal.
Ndax lan? Ndax loo xamante ni Yàlla daganal na ko ci seen diggante yéen ñun doomi aadama yi. Kon bu ñun bëggoon nañu xam ban ñaan mooy bi nga xamante ni mooy ñaan goo xamante ni suñ borom lañ ko war a ñaan, ak yan ñaan mooy ñaan yi nga xamante ni nit ñi dagan na ci seen diggante ñu koy ñaanante. Waaw.
Jërëjëf. Ñaan gi nga xam ne moom la jaam bi nga xam ne moom Yàlla subhaanahu wa taala nanguwul kenn ñaan ko ku dul moom, mooy lu mel ni wér-gi-yaram, lu mel ni wërsëg, lu mel ni mucc àdduna ak alaxira, ak yeneen yeneen yoo xam ne aju na ci. Lu mel ni wér-gi-yaram, lu mel ni mucc àdduna ak alaxira, lu mel ni wërsëg ak yeneen yeneen yu ci aju yu mel noonu. Yooyu dafa xaraam ci jaam bi mu ñaan ko moroomam, ndax kooku Yàlla moo ko yor. Yàlla moo yor wërsëg, mooy wërsëgal. Inna Allaha huwa razaqu zul quwwatil matin. Yàlla moo yor wér-gi-yaram, mooy wéral, mooy feebaral, mooy wéral. Jotewul ak nag ak nit ki tawat wëlbati ko dem ci ku mën a faj, moo xam ku mën a faj ci alquran la wala ku mën a faj ci yeneeni xeeti xam-xami faj yi, mu sàkku ci moom mu faj ko. Waaw, ndax loolu sabab la. Sabab la ci sabab yi. Waaye nag la nga xam ne nag mooy tax kooko wér, kooko nag mu ngi ci loxol borom bi subhaanahu wa taala. Kon Yàlla moom la ñuy ñaan wér, moom la ñuy ñaan wërsëg, moom la ñuy ñaan mucc àdduna ak alaxira ak yeneen yi ci aju. Amaa nag jaam bi ci tënk, li nga xam ne moom nga koy, moom nga maanaam moom la Yàlla daganal ci suñu diggante ñun ñu mën ko ñaan, mooy li ne ci ginnaaw loolu. Nga am sa soxla boo xam ne soxla àdduna boo xam ne am nga ko, nit ki sa morom am na ko, comme ni ma la ko waxee woon sànq. Gis naa nga yor oto te xam naa ne war nga ma mën a may oto, ma ne la may ma sa oto bi, wala man la may ma sa kër gi, wala man la may ma sa gàtt bi, wala wala wala. Yooyu Yàlla subhaanahu wa taala daganal na jaam bi ñaan ko moroomam. Sidi Alassane, borom bi dafa baax baax goo xam ne dafa am ci ay cëram loo xam ne maanaam ci ay wàllam yoo xam ne moo ko moom, mu wëlbatiku jox ko jaam. Kon mooy la mu doon wax daan: qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka man tashaa'u. Qul illahumma malikal mulki, Yàlla moom nguur. Da dégg ñu naan diw buur la, maanaam baat boobu du baat boo xam ne wax ko shirku la. Yàlla dafa jël ci nguuram am ci loo xam ne moom lay tibb jox ko jaamam subhaanahu wa taala, jox, astafurlah, jox ko jaamam bi ci boppam. Moom borom bi subhaanahu wa taala dafa am lu muy jëlee ci nguuram jox ko jaam bi, ñu ne diw buur la. Kon moom Yàlla dafa am ci cër bu mu mënti doon rek, pàcc bu mu mënti doon, dafa am lu mu jël jox ko jaamam, mu sañ ko jox ko ca sañ-sañ nga xam ne da ko ciy doxalee na mu ko bëggee ak na mu ko neexee, ci lu ànd ak lu dagan. Waaye mu am loo xam ne moom da ko tëyal boppam ni lii moo ko moom. Moo tax mu ne iyyaaka na'budu, yow rek lañ war a jaamu yow Yàlla, waaye wa iyyaaka nasta'in, yow rek lañu war a sàkku ndimmal. Yan ndimmal? Mooy ndimmal yi nga xam ne nag moom borom bi moom moo ko jagoo, nanguwul benn jaam fekk ko ci wér gi yaram, am am ak nu mu tuddati, tiitaange ak.
Macha Allah.
Ok, jazakallah xayran.
Macha Allah, foofu am na solo, muy liñ nekkoon ci kan lañu war a ñaan. Kon ñun ñëpp ñu bàyyi xel ni sun borom subhaanahu wa taala, ku am aajo sun borom nga koy ñaan, ku am tiis sun borom nga koy ñaan, ku am njàqaret sun borom subhaanahu wa taala. Kon ñun doomi aadama yi am nañu droit ñaanante suñu biir ci li nga xamante ni Yàlla daganal nañu ko ci suñu diggante pour ñu ñaanalante ko. Kon loolu macha Allah am na solo. Dañuy dem ci sunu beneen question bi, muy koo xamante ni dem nga bay ñaan, naka nga war a ñaanee? Waaw, ku bëgg ñaan am soxla war ka ñaan, ndax xam nañ ni sunu boroom la ñu war a ñaan. Léegi booy ñaan sunu boroom, naka nga war a ñaanee sunu boroom subhaanahu wa taala ngir sa soxla boobu noonu, ngir sa aajo boobu noonu mën a faju ci anam bi nga ko bëggee?
Jazakallahu xeyran. Doomu aadama bi buy ñaan, li mu war a njëkk sóoraale mooy ni boromam lay ñaan te da koy jaam. Comme boromam lay ñaan te da koy jaam, na sellal. Sellal googu bokk na ci mooy na sellal li muy lekk, maanaam na sellal lekkam. Bu fekkente ni yow da ngay wërsëgoo, maanaam da ngay dugal ci sa biir bi loo xam ne lewu la, daganu la, ni ki ay xaqi jaamur wala yoo xam ne nu mu tuddati, da nga ko lijjanti rek ci lijjanti boo xam ne jaarul yoon ba lekk ko, wala maa yi nee nañu kooku day ak ñaanam amul yaakaar ci mu nangu.
Baaboon bu ñaanee ba jàpp ne ñaan nga nangu ne istidraaj la, maanaam istidrijaat la, maanaam jay bu ko borom subhaanahu wa taala jay moom loola yoon woowu su ko bàyyiwul mën na ci continuer ba tàbbi ci safara. Waaw, doomu aadama bi nga xam ne day dundee lu lewul, te mu mel ni moom ci biir dundee gi muy dundee lu lewul, xam na ni moom li muy dundee lu lewul la, mu di ñaan Yàlla, Yàlla di ko nangu, kooku na xam ne moom sanastadrijuhum min haysu laa ya'lamuuna. Waaw, ya am na jayel goo xam ne Yàlla nga ko koy jay pour kat moom pour xàll yoonu safaram xàllu la. Kon kooku na xam ne kon ak sell bokk na ci li nga xam ne mooy sababug ñaan, sababug nangu ñaan. Beneen ba ci topp mooy làmmiñ wi ñaan na sàmm wante ak di wax dëgg. Ndax sallallahu alayhi wasallam nee na nit ki danay wax dëgg di wax dëgg ba jikki yàgg malaayika yi bind ni kii daal ci téere jëfam ni kii daal waxkatu dëgg la. Te nit ki bu xasaan nekk waxkatu dëgg rek day jubóog boromam subhaanahu wa taala, ndax Alxuraan dëgg la, te làmmiñ wi koy jàng kon war naa sell ba nga xam ne moom mii kat day wax dëgg. Ndax cell tig làmmiñ mooy lan? Mooy di wax dëgg te maytu di wax lu ñaaw. Beneen ba ci topp mooy ki nga xam ne mooy ñaan boromam subhaanahu wa taala na toroxlu. Ndax boo doon ñaan sa morom sax di ko ñaan ak ñaanuk ñàkki teggin, wala di ko ñaan ak ñaan xamal ko ne ko maanaam mel ni yow li ngay ñaan ni soxlawuloo ko, néew na bu la mayee. Kon borom subhaanahu wa taala boo koy ñaan dafa soxla nga jox ko xaqam, maanaam wane ni ko yow yaay boroom, man maay sa jaam, maa ngi ci sa suuf di la ñaan, di toroxlu ngir la nga koy ñaan mu num tuddati ko, mu nangu ko. Bokk na ci itam li tax ñaan nangu mooy doomu aadama bi buy ñaan na wóolu ni ki muy ñaan mooy Yàlla, te Yàlla ku am yërmande la, te dig na ko ni ko li nga ma boo ma ñaanee dinaa la may. Waaw, dig na ko ni ko li nga ma ñaan man dinaa la ko may, boo ko jaaralee ci yoon bi dinaa la ko may. Moo tax mu ni ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma ma nangul leen. Kon alhamdulillahi rabbil alamin bañ amee borom boo xam ne daf ñu dig ni ñaan leen ma nangu leen. Ci biir loolu itam nag jaam bi na suuraale ni ñaan gi muy ñaan boromam Yàllaa ko, Yàllaa xam mbiram, moom xamul mbiram. Doomu aadama dina ñaan dara loo xam ne gënul ci moom, mu topp ci di sonn di ko ñaan borom bi subhaanahu wa taala, loola mu di ko fànq, ndax bu ko joxee rek musiba lay doon ci moom. Loola taxoon mu ni mën ngeen a ci Alquran mën ngeen bëgg dara fekk na loola gënul ci yéen. Fa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, mën ngeen bëgg dara fekk loolu seen musiba la. Doomu aadama it mën na bañ dara nga xam ne moom bugg sax ku ko tudd, waaye fekk na loolu mu bëgg lu bañ noona, loolu mooy xéwalam. Moo tax mu ni wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum, amaana ngeen bañ dara fekk loolu moo gën ci yéen. Kon jaam bi itam suy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala na wóolu ni Yàlla da koy nangu, waaye suy ñaan itam na ànd ak toroxlu, buy ñaan itam na dundeelu lew, buy ñaan itam na saxoo di wax dëgg. Bu ko defee borom bi subhaanahu wa taala dafay yombal ci moom lool mu di ko nangul ay ñaanam yooyu ba nga xam ne dana dund fii ci àdduna ànd ak mucc ak xéwal, waaye dund fee ci àllaaxira itam ànd ak xéwal ak mucc.
Macha Allah oustaz, ñoo ngi woon ci ku dem ba nga xamante ni war ngaa ñaan sa borom, comme ñaan farata la ci yow, te am nga aajo boo xam ni suñ borom subxanahu wa taala nga ko war a ñaan. Kon kooku bu demee bay ñaan, wax nga ni li si njëkk mooy moom ci jëmmi boppam nay sellal, nay sellal ci doxalinam, nay sellal ci liggéeyam, nay sellal ay kàddoom, na sellal itam xanaa xasatan ay yéreem, ndax loolu dafa bokk ci charte yi, dafa bokk ci charte yi. Waaye itam wax nga ni nay wax dëgg ci ay ci kàddoom, nay nekk nit koo xamante ni nitu ku dëggu lay doon, bañ di wax ay waxi caaxaan, waxi yoo xamante ni du dëgg. Ndax suñ sëriñ bi Abdou Aziz Touré ayadahullah wa nasara dañ déggoon mu wax ni nit ki.
Asalaamualeykum, dalal ak jàmm ci sunu chaîne Fathul Akbar TV. Fii dañu fi wanne lépp luy jàngaleem Alquran, l'islam bu leer.
Fii dañuy yëgle itam mbay mi ak yorinu jur gi ngir yokk liggéey ak yokk dund gi ci Sénégal.
Bul fàtt abonné ci sunu chaîne, nga bësal cloche bi ngir nga jot lépp lu bees. Yàlla na suñ liggéey barkeel. Jërëjëf.
Oustaz waxee ñi ngi woon ci temu yaa xaadil xaajaati wa yaa mujibu daawaati.
Kon émission bi mi ngi noonu, fa tabarakallahu, ñu leen di dox dig daje ba ëllëg ak jàmm ci beneen alxames, ñu ànd ak beneen thème, ànd fa ak waa Fathul Akbar al ànd ci waat itam ak oustaz Mouhamad al Bachir, incha allahu, ci yeneeni thème yu bees. Waaye itam ñu leen di gën a bàyyiloo chaîne bi xel, muy Fathul Akbar, ñu gën ko dooleel, xam ni chaîne la boo xamante ni mi ngi fii ci dëkk bi, mi ngi fii ci arrondissement bi, waaye itam mi ngi ci commune bi, mu ngi ci région de Saint-Louis. Ñu dooleel ko, taxawu ko, jàppale ko, incha allahu. Waaye itam ñu leen di yëgal sunu conférence boobu nga xamante ni war nañ ko amal le 25 ak le 26, mu yemoo ak samedi bii di ñëw bu delsee ak dimanche, incha allahu, muy conférence boo xamante ni ñu ngi koy amal fee ca Ngayna, diggante Ngayna ak Raw. Ñu ko daan amal at mu jot, ren nag mu war a am ci le 25 bi ak le 26 bi, incha allahu. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaare, waaye itam di leen jaajëfal, di leen tatagal ba beneen alxames, incha allahu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.